Donc waaw, ayca. Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla. Ñu ngi sant waa écurie Waalo bu baax a baax. Di sant waa Géejawaay, di sant képp koo xamante da ngay bëggee Alioune Seye Junior, muy suñu rakk, di suñu waay, di suñu lépp. Géejawaay nag lii lañ doon ñaan Yàlla, suñu rakk yëpp am combat, ñoom tam ñu xam luy combat di saf. Comme Yàlla def na ne alhamdulilah, suñu rakk ji Alioune Seye Junior, Yàlla def na ne am na combat, moo Papa Bali Bari, mu nekk ci wàccaay yoo xam ne wàccaay yi métti la, wàccaay yoo xamante ne ñun xam nañ ne mu ngi daj coono. Ñun ñi ay magam nekk ak moom fii di ko surveiller ci lépp. Ñu ngi sant Yàlla baax a baax ba lépp loo xam ne gis nañ ko, séntu nañ ko ci moom, gis nañ ko. Waaw, di ñaan Yàlla dimanche kàttanu Yàlla, Yàlla may ko ndam.
En tant que Lac de Guiers, Guédiawaye, ban sas ngeen sas tey seen jàmbaar yi war a dem guerre yi, di yóbbu drapeau bi, di porter, ku ci mel ne Sa Thiès, Alioune Seye Junior, Bébé Ama, Youssou Ndour, muy nekk combat yoo xamante ne ay combat yoo xamante ne combat choc la, parce que léegi làmb yëpp gox la, te toll na jamono joo xamante ne nii fii gars yi teg sport bi, sport dépassé na foofu léegi. Tey ban façon taxawaay ngeen fas yéene taxaw seen bis yi, Lac de Guiers?
Waaw, alhamdulilah. Tey mën naa ne tey même bu doon mbër bu ndaw sax mooy dem, jóge Géejawaay dem, drapeau Géejawaay la yor.
Dëgg la.
Tey ñoom ñëpp, tant qu'ils sont ñu war a bëri ci bés boobu, mooy ci combat Sa Thiès ak Zarko, ñoom ñëpp drapeau Géejawaay la ñu yor. Kon donc ñoom nañu xam ne waa Yëmbal tamit, ñoom tam drapeau Géejawaay la ñu yor.
Waay waay.
Waa Yëmbal tamit drapeau Géejawaay lañ, ndax Alioune Seye Junior suñu lépp la.
Dëgg la.
Ba tax na tey ñoom seen xel ak seen xol nañu téye drapeau bi, comme ñun ñii seen mag ñu téye drapeau ba drapeau bi waddul, ñoom tam nañu góorgóorlu téye noonu drapeau bi.
Dëgg la.
Ñun xam nañ lu ñu préparé, li ñu préparé moom alhamdulilah, sant Yàlla. Mais Yàlla na yéen bi ayef seen bopp ñoom ñëpp. Bés boobu noonu muy dimanche, ñoom ñëpp Yàlla nañu am ndam ba Géejawaay gañe, waaw.
Sarak Sa Thiès muy bëre ak ki nga xamante ne mooy Zarko. Zarko bëtam bi yëpp ñaari mbër la ko teg Guédiawaye, yow mii ak Balla Gaye 2 ak Alioune Seye 2 mii tëdd. Parce que Zarko ni na moom Guédiawaye moom fas yéene fee jógee. Nee na fii lay teg siège bi, ci lu mu jug dugg ci lee. Yàlla dogal nag mu dugg ci porte entrée bi. Fu mu jëmee ak Sa Thiès, noonu la préparé combat boobu ak Sa Thiès, ak lan ngeen di digal Sa Thiès ci combat boobu?
Waaw, alhamdulilah. Te Yàlla def na ne comme Yàlla def na ne moom mu ngi ñëw di bëre suñu rak muy Sa Thiès, Yàlla bu mu fa génn sax bay duggaat. Loolu mooy wax gi avant tout. Tey boo xoolee Sa Thiès ba woon ak bu tey bii du benn. Boo ko xoolee nga xam ne préparé na combat am, nekk na ci loxo yu wóor yi dal xelam moom. Yaa ngi dégg, ndax fa mu nekk képp koo xam-xam nga gii, maa ngi koy nuyu en passage, grand kii mu nekk koo xamante ne moom gagneur la, moom léppam na metti, moom du am yërmande ci sport, ci problème, du am yërmande ci kiyam rakkam bi nga xam ne day préparé combat. Kon donc comme daj na ci coono, ñu ngi ko ci ñaanal Yàlla na ko Yàlla oyofal coono gi ci barke Seydina Muhammad. Di ko wax nag lépp loo gis buntu néeg moom boo fay dugg moom dalal, boo dalee rek dal won la yoon. Waaw, bu dalee rek dal bi da koy won yoon. Xaw ma nag mu ñàkk dal, mais Yàlla na dal ci combat bi, dal bi yëpp mu ànd ci xel bu wér, Yàlla may ko ci ndam lu gaaw ba amul benn werante ci barke Seydina Muhammad. Waaw.
Mais daan bëree combat bi yeneen noonu la war a bëree tey Zarko.
Combat bi.
Arbitre ne prix mu dox ci kaw Zarko.
Ndax xam na loo ko war a bëre, xam nga nit ku nekk ak na nga ko préparé. Tey mënu ma la wax ne nii la ko préparé, yaa ngi dégg, mais lépp luñ ko mënti wax ñun ay grand frère am, man surtout man sama xarit la, sama waay la, moom sama féetewoo la. Yaa ngi dégg, dañ koy wax rek mu dal. Man loolaa koy ñaan mu dal, mu xool adversaire am, ndax boo nee tekk tekk wan la yoon, xaw ma nag boo nee rambax. Waaw, na dal rek.
En tout cas tey point de presse am tout banaa la maye.
Waaw.
Yu weex, kawas yu weex.
Waaw.
Yu weex dal. Daa mel ni Zarko ngi làmb de abu.
Waa gis.
Ah waaw, mu ngi lamb.
Ku sol lu weex ak lu kii.
Zarko tout blanc tey.
Ah.
Tey jàmm la woote.
Waaw, après mu njar soow rek naan.
Moom Zarko.
Waaw.
Nag yombal na ko de.
Yombal na ko lool.
Soow bu 100 franc rek.
Soow bu 100 franc. Mbaa njar mi du ndoxe.
Ah waaw.
Abu.
Waaw, mais moom Lac de Guiers 2 mii. Comme Boy Niang, comme Reug Reug dafa war a toog 4 mois.
Non, oui, ma balaa ñoo ñëw foofu noonu, dañuy ñëw ci sama raq ji.
Waaw kay, loolu.
Yaa ngi dégg.
Loolu la fii nag.
Yaa ngi dégg.
Après nga jël interview.
Balaa ñuy ñëw fenn.
Waaw.
Xam nga moom moo aye.
Mu ngi romb Alioune Seye Junior.
Non. Kaay ma wax la.
Non, ñun ñu ngi ñëw.
Non, maa ngi ñëw, même ma ñëw.
Non non, après yow nga jël ko interview.
Tonton doo déglu. Yaa ngi dégg. Tey moom moo aye. Du Lac de Guiers moo aye.
Waaw, moo ay dëgg la.
Ñun dañoo bootu ci ginnaawam. Mu yor loo xamante ne ñaanuñu Yàlla mu ñàkk ko. Yaa ngi dégg, muy drapeau bi. Tey dafa jëm ci bés boo xam ne bés bi dañoo ñor ñun ñëpp.
Dëgg la.
Xale ba muy bëree.
Yaa ngi dégg.
Papa bari bari waaye Grand Yoff Guédiawaye ren gii fu jàmm xëj ko
Ñun ñëpp daf ñoo ñor. Ñun dañ ko ciy ñaanal, ñun ay magam.
dëgg la.
Mu nekk rakk bu jox cër mag.
Ndeysaan.
Dañ koy ñaanal Yàlla ci bés mu jëm ni Yàlla may ko ci ndam. Lépp lu ci waroon def na ko. Yaa ngi dégg. Ñun leen rek lañ am, ñaan ak préparation.
La ilaha illallah.
Yaa ngi dégg. Ci lu ëmb loolu lépp, nit mbokkam dina woo ay mbokkam.
Dëgg la.
Man ma woo samay mbokk, Alioune Seye 2 woo ay mbokkam, Macca woo mbokk pëlëm.
Ay
Ay xale bi dee.
Yaa ngi dégg.
Mi noddima onon fof.
Majj majj woo ay mbokkam.
O fogole séeréer me simna nuun.
Mbaadi mbandinkol ana kam mooy laal.
Waaw, o fogole séeréer me simna nuun.
la ilaha illa guerre bàyyi déema day
Na di ma do fele. Ayala kuwol be ta aya bula mburoto.
Ndeysaan.
Mbandinkol alba dawoda duniya kono.
waaw.
Nato kote de. Nato kote. Ntema modo soto mul maka mandinkol ti.
La ilaha
Mbal dano ak ala nin kila ala ya so duwala.
mais ñëpp ñu
Fo ñing combat ñing siña kilin dam mam pet mbal dano ala ya so duwala.
déggal loolu barki yéen ñëpp
Alba dawoda duniya kono, alkete shérifoti, alkete mandinkolti, alkete bandi baynunketi, alkete jolati fulo.
mu ngi woo si ay pëli woo nañu.
Ah, altel be mbal dano aliyen so duwala ñing combat kono na ñin doma.
Amin.
Ayen kanu bak ni aje bi so in sita balate parce que ngalo ayen kanule.
Saalum.
Mbal dano mandinkol ya so duwala.
Di woo waa Cek.
Di woo waa Waalo. Waalo képp koo xam ne deretu Waalo day daw sa yaram.
Waxal ci Boy Niang moo gën.
Deretu Waalo Waalo day daw sa yaram. Maa la ñaan ngeen jàppale sama rakk ji muy Alioune Seye Junior.
Wool waa Cekki, wool waa Cekki.
Waxal ci
Ñi nga xamante dañ doon ñaanal sama papa Alioune Seye, di ñaanal sama papa Ali, ngeen nekk biir Waalo. Man Lac de Guiers 2 maa ngi sukk di leen ñaan ngeen jàppale sama rakk ji Alioune Seye Junior. Yàlla may ko ndam ci barki Seydina Muhammad. Maa ngi leen koy ñaan. Ni ngeen di sonnee sama bés, maa ngi leen ñaan ngeen sonnee noonu ci bés xale yi. Ndax ñoom dañoo yor drapeau Waalo comme ni ma koy yoree, Alioune Seye 2 di ko yoree noonu. Maa ngi leen di sàkku ñaan ngeen ñaanal xale yi. Ndax ñoom tey bu ñu ñàkkee ñun dañuy rus, parce que ñun dañuy sonn ci ñoom.
Tapha Tine amul combat de.
Maa ngi leen koy ñaan ci barki Seydina Muhammad.
Maa ngi koy naa la dëgg.
Yéen Waalo Waalo yi dimbali leen ma ci jëmm Seydina Muhammad, ngeen defal ma loolu.
Tapha Tine amul combat de, dañ ko wax ci moom. Boy Niang
Ngeen ñaanal sama rakk yi Yàlla may leen ndam ci barke alxuraanu karim. Maa ngi leen di baalu àq, di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Alioune Seye Junior mu ngi ñëw wax, Alioune Seye 2 mu ngi ñëw wax. Maa ngi leen di sàkku ñaan yéen Waalo Waalo yëpp, yéen séeréer yëpp, yéen joolaa yëpp, yéen baynunke yëpp.
la ilaha illallah.
Yaa ngi dégg, yéen pëlu Waalo yi, surtout yéen pëlu Waalo yi. Ni ngeen may ñaanalee, ngeen sopp ma, bëgg ma, ma bëgg leen te Yàlla tax. Maa ngi leen di sàkku ñaan ngeen ñaanal Alioune Seye Junior mu am ndam ci dimanche ci barke Seydina Mohamed. Yàlla na ko Yàlla def. Maa ngi leen di sàkku ñaan yéen si waa Tiwaawoon, waa Touba, waa Tiwaawoon, waa Touba, waa Kaolack, waa Ndiassane, waa Canaba, Laayeen yi, surtout waa Laayeen yi. Maa ngi leen di sàkku ñaan yéen ñëpp, bàyyuma kenn. Maa ngi leen koy ñaan yéen xaadar yi ñëpp, xeetoo xeet. Maa ngi leen di ñaan ngeen jàppale sama rakk yi nga xam ne ñoom ñoo nekk écurie Waalo. Yàlla may leen ndam ci barke Seydina Mohamed. Di leen baalu àq yéen ñëpp.
Mais Boy Niang ñaari adversaire am yëpp ikiri Waalo lañ ne.
Mooy kan ak kan?
Mooy yow mi ak Alioune Seye 2.
Waaw.
Nee nañ Boy Niang fi ne comme que Reug Reug daa blessé. Alioune Seye 2 la war a jël wala Lac de Guiers 2 mooy ko revanche.
Waaw. Waa léegi comme moom maa ngi moom ñamante nañ ba pare, te moom xam na man li may saf, man moom xam na ma moom man xam naa lu muy saf.
Loolu la wax ci loolu.
Léegi comme am naa ndam ci kawam, na jël Alioune Seye 2.
Boy Niang jël Alioune Seye 2.
Waaw, mu xool moom lu muy saf. Bu fi jógee, ah, ma taxawaat à côté. Incha allah bu neexee Yàlla.
Loolu leer na.
Kooku moom pare naa pour def ko.
Tapha Tine nag du ñam Tapha Tine.
Babacar Ndaw, maire Yëmbal, Babacar Ndaw,
Revanche.
Babacar Ndaw borom yëmbal, maa ngi lay ñaan nga jàppale sama rakk ji.
monsieur le maire.
Monsieur le maire Babacar Ndaw, jàppale sama rakk ji ngir Yàlla war a suuli. Soxla na ko, yaakaar na la, ñun écurie Waalo yaakaar nañ la. Te incha allah bu neexee Yàlla ñun dinañ fa ñëw seet si la bu combat bi jeexee bu neexee Yàlla. Mais comme temps bi dafa xat, ñu ngi la koy ñaan. Bo sopp bi ko sopp yëmbal te Yàlla rek tax, écurie Waalo sopp la ndax jëmm ji. Man Lac de Guiers 2 maa ngi lay ñaan nga jàppale ko. Jàppale ko ci billet yi, jàppale ko ci regroupement bi.
Regroupement.
Maa ngi la koy ñaan, jàppale ko Babacar. Merci beaucoup.
Am na solo. Ikiri Waalo dañoo am ñeewantal ci Junior.
Waaw, ñu dem.
Sama combat bi diis xaw ma.
Posal.